Suprême waxam ji respecté wuñ ko à 100%.
Bon, il faut dire que Mansour Faye dafa saisiroon la Cour suprême parce que estimant que moom ses droits sont bafoués, parce que dafa jàpp ni respecté wuñu ay àqam ak ay yelleefam. Léegi nag ba mu saisiré Cour suprême, la Cour suprême lui a donné raison, parce que Cour suprême dafa ne maanaam bu fekkee ni Mansour Faye dañ ko tere mu génn réew mi, war na am une raison valable wala sax war nañ ko notifier, soit une notification administrative wala une notification venant d'un juge. Léegi nag Cour suprême ba mu ko joxee dëgg, comment dirais-je, le régime aussi, ils ont introduit un recours au niveau de la Cour suprême. Léegi nag recours boobu, jàpp naa ni actuellement moom moo fi téye Mansour Faye. Mais bu desoon ci Cour suprême nag, bu ma juumul, parce que je pense que y a eu quand même un recours qui a été déposé, même si nag man damay ñaawlu un peu lu ñuy teg ci ndoddam, parce que man, comme je l'ai toujours dit, il faut toujours respecter la présomption d'innocence, parce que nit tamit mënoo ko jàpp ci réew mi rek tee ko nii éternellement ne ko xaaral yoon, parce que nit boo ko jàppee tee ko ci dëkk bi, war nga ne ko lii moo tax ma téye la fi, maanaam am na benn dossier boo xam ne ni ça te concerne personnellement, dossier boobu, voilà les éléments constitutifs du dossier. Te loolu jàpp naa ni loolu justice moom moo ko war a mën a def bu fekkee ni dafa am des poursuites judiciaires. Donc man jàngat bi ma ci am rek mooy daf mel ni moom dañ ko téye ci réew mi rek di wër, di wër, di wër, de on est en train de remuer ciel et terre peut-être pour trouver des preuves le concernant sur des dossiers yoo xam ne nii peut-être il a été cité dans ce dossier-là. Mais en tout cas, sur le principe, je déplore le fait que ñu téye un citoyen sénégalais boo xam ne nii justice condamné wu ko ci benn peine, amul benn notification administrative, ñu téye ko ci dëkk bi ne ko doo fi jóge.
Ayca Serigne, noo ko jàngatee? Man je pense que est-ce que mën nañu jàpp ni vraiment mënuñu ko bàyyi rek mu voyager, si jamais ñu soxla ko wala ñu gis ne dafa def ay malversation wala yu ni mel, ñu activer li tax sur le plan international ñu jàpp ko wala pourquoi est-ce que ñu mën ko tuddee acharnement au fait?
Waaw, déjà damay saluer la démarche républicaine bi mu def. Démarche républicaine bi mooy, xam nga, nous sommes dans un état de droit. Te état de droit moom dañu ne kenn du fajal boppam.
Boppam waay.
Boo amee loola naqari, da ngay dem kalaame. Il y a des juridictions yoo xam ñu ngi fi pour lépp loo xamante ni infraction la wala lépp loo xam jàpp nga ni dañ ko gàllankoor ci sa àq ak yelleef bi nga xam constitution bi moo la ko jox. Mu nga dem saisir les juridictions compétentes. Maintenant dem na première fois, deuxième fois, ñu arrêté ko, stoppé ko fële aéroport. Mu dem saisir la Cour suprême pour defe naa excès de pouvoir. Donc bi mu defee loolu itam, li ñu gis mooy Cour suprême nga xamante ni c'est la juridiction suprême, wax na ni les autorités administratives ñu notifié ko lan moo tax mënul génn le territoire national. Xam nga loolu ne veut pas dire nañ ko bàyyi mu dem voyager, nañ ko xibaar lan moo tax mënul génn, moom mu xam ko.
Nga notifié ko.
Nga notifié ko. Loolu nag dafa nekk moo tax ma ni voie républicaine bi nga xam maa ngi koy saluer, droit wam la ak yelleefam boo xam dem na saisir ko. Waaye bu ñu fàtte itam ci mbir moomu itam, l'état du Sénégal daf ci am ay yoon itam, mooy état tamit la ko yoon may da ko dem saisir, mooy dafa déposer recours bi ko yoon may. Léegi nag recours boobu, effectivement Omar a raison, mun na tax ba tey Mansour Faye génnam xaw a tëgg tembe, parce que l'état dafa am un délai boo xam ne dafa déposer recours. Recours boobu nag il faut ñu atte ko.
Léegi bu ñu déposer recours, Serigne, recours boobu day xaar ba kii bi nu mu tuddati sax, nu mu tudd, décision Conseil suprême, day xaar ba recours bi kii génn.
Oui.
Ah bon?
Mu ngi mel ne rek par exemple. Par exemple
Man je pensais que Cour suprême li mu wax day dox bu recours bi liwee ñu revenir.
Waaw, mais problème bi mooy lan?
Oui.
Cour suprême newu ko na génn, c'est ça le problème.
Dafa ne nañ ko notifier.
Waaw, nañ ko xibaar.
Mais moom ba léegi notifié wu.
Waaw, foofu laa jëm, si logique boobu laa jëm.
Ok.
Moo tax ma ni la, quelle que soit la décision, Cour suprême war nañ ko notifier Mansour Faye. Mais xam nga fi mu toll nii, pour nga àtte dem de manière approfondie ci biir mbir mi day jafe. Parce que ba tey xamuñu autorité administrative yi lan moo motiver décision bi. Kenn xamul ndax dañu déclencher ay procédure d'enquête à son endroit ou pas. Léegi nag ñun loolu lañ xamul, moo tax àtte ko day jafe si ñun. Léegi nag man, pour man, wax naa ko sànq, quelle que soit la décision fu mu mën a juge, bu jógee ci administration douanière, wala mu jógee ci autorité administrative, wala mu nekk une décision judiciaire, war nañ ko koo xibaar mu xam ko. Moo tax ma ni nag état du Sénégal, ca la ko yoon may itam, moom dem na déposer recours. Amaana recours boobu xëy na peut-être moo tax Mansour Faye mënagul génn le territoire national. Man loolu laa jàpp. Loolu laa jàpp.
Mais dama ne comme constitution bi moo garantir la liberté d'aller et de revenir. Loolu moom boo demee ba restreindre cette liberté là, ki ngay restreindre liberté am, kooku war nga kooko xibaar mu xam ko. Léegi nag Mansour li ko fi dese, man jàppoon naa ni sax waxtu wi dina fekk dina dem di ñëw.
Di ñëw.
Mais après bi ma déggee ni l'État du Sénégal dafa déposer recours, kon laa xam ni dem ak dikkamam bi li ko gàllankoor ba léegi, recours bi la quoi. Recours bi nga xamante ni l'État du Sénégal moo ko jël, parce que bu ñu fàtte ni aussi, nous sommes en matière administrative. Décision bi, c'est une décision émanant des autorités administratives, parce que ñoom ñoo fi gàllankoor.
Est-ce qu'il y a pas possibilité nga dem tukki, ñu def ay enquête, gis ne am na lu ñu la toppee, loo def ak et cetera? Ñu Ñu def mandat, Mandat.
Yooyu yëpp am na. Mais yooyu yëpp am na. Yooyu yëpp ay possibilité la, mais xam nga dafa am loo xamante ni justice moo koy apprécier. Bul xam yan élément la yor ci loxoom ba ni kii kat dañ ko tere mu génn, wala soit mën nañ ko takkal bracelet électronique muy dem ak a ñëw. Buñ ko soxlaa mu ñëw, wala mën nañ ko bàyyi entre temps mu dem voyager. Heure buñ ko soxlaa mu ñëw. Loolu nag dafay des ci appréciation loxo ñi nga xamante ni mooy les autorités judiciaires. Mais daal Cour suprême moom, li ma ci wax rek, c'est la juridiction suprême. Man moom bu xësee ba wax, damay tënku ci li mu wax ba gis la leen loo xamante ni dafay remettre en cause loolu.
D'accord, merci beaucoup Serigne El Hadj Abdou. Salaamaaleykum. Al tardé dégg nga bu mu amati.
Bàyyi li ma weer, kañ laa tardé?
Sa verre yi nga takk lan la?
Non, verre yi moom, wax dëgg Yàlla.
Te ngaa occupé.
Ngeen non, sa verre yi nag, sa waay nag tamit daf ñuy dawloo.
Te ngaa occupé say verre rek te bàyyi ma ak samay verre.
Non Fatima.
Omar.
Del abal verre ay verre bu dee daa bëgg verre.
Omar.
Ah.
Gis na Omar di sol verre, may sol verre rek mu naa sol verre.
Ñaan nga tekki verre yi.
Omar. Ñaata yoon laa la woo? Tey sama xol neexul de.
Sa xol neexu, ah, da nga doon jooy.
Maa ngi nii, lu may jooy si lan?
Waa, tekki sa verre yi nag ngeen nag.
Nii laay nii Laay defee émission, nu ma neex laay ñëwee di loolu yoonu kenn.
Tàmbaloo ñu lii nag.
Non, c'est que xam nga boo solee ngeer, ñun dañ lay jàppale rek ci solo bi, sa façon solo bi. Xam nga boo solee cap bu noir, sol Teg si ñuul, mais ba pare nga ñuul, mais tamit àndul.
Si verre yi ñuul.
Sëriñ.
Du arrange sax su kii jéego mi nekk ci régie bi.
Maa ngi dànkaafu rek de.
Jéego mi.
Jéego mi nekk ci régie bi day am problème pour.
Waaw, d'accord, waaye comme nit yaa ngi wax ak moom, mu woo la ñaari yoon kay nga noppi.
Moom lim la wax dafa leer. Ab Sa verre yi dafa jàpp te jàpp la.
Lu leer. Ah.
Waa, nuyoon.
Man damaa xool.
Boo bëggee daal am ma àll jox la verre bu dee verre nga bëgg.
Nuyoo naa ba
Quoi Serigne yaa ngi.
Verre a ngi noonu, jëlal yooyu.
Non, xam nga nit bu bëggee mel na
Ma ni veeru sëriñ yi wute naag sa verre yi.
Nit bu bëggee mel na yow kay.
Verre yi, est-ce que du verre yi ñu jëndee fële Colobane?
Ma ne ko nit bu bëggee mel na yow kay.
Ah, mooy
Waaw, mooy 1000 francs yi ñuy for verre.
Nuyool.
Reer yi de, ku ma ko jox bu ne woon doo reer tey, doo reer sa kër.
Moo.
Kon de mooy Yàlla.
Man de Jomaay sax bu ma nee doo reer damay reer.
Kon mooy Yàlla, kooku moom mooy suñu borom.
Yow foo ne Man Yàlla rek may teree reer.
Doo reeree sa kër waaye Doo reeree sa kër.
Du ma reeree sama kër, lu ma def.
Ah.
Dama ko naan damay reeree sama kër.
Réew mi de daal, réew mi de du caage ne nit ñi dañuy def.
Ah, waa, nuyool.
Da ngay soof borom réew mi rek mu dugal la ci kaso.
Borom réew ma foog ne mooy Ndeye Khady.
Moom la soof ko nga xool. Mais au delà de Ndeye Khady tamit, maa ngi gis gars yi di ci def yenn erreur parce que nag.
Doo ne salaamaaleykum, nuyu sa
Nuyoo naa ba pare, yaa ko tudd. Maa ngi gis ñu bari di xaw a kiyaale Sonko kër yi ak Ndeye Khady yi. Ndeye Khady moom, c'est sûr et certain, kër gi moomu ko, Sonko moomu ko, ku jege Pastef moomul kër gi. Foofu nag laay yem ak moom.
C'est sûr loolu.
C'est sûr et certain.
Loolu moom lijjanti nga ko.
Loolu moom lijjanti naa ko.
Yoor yoor nee na Adji Sarr amul asile te du Suisse.
Non, day fen. Dinaa ñëw ci moom, dama ne. Damay
Dañuy virgule foofu rek parce que dañoo nekk ci suñu débat.
Kon bàyyi naa ko.
Damaa bëggoon loolu fekk la te fekk la.
Déedéet, man ci fajar laa ko gis.
Yor yor.
Ma ne yow paa ba jugati na, waaye dama ne foofu laa bëgg a leeral parce que man ñu bari dégg, damay dégg ay audio, ay message. Xam nga Sonko.
Waaw, mais nuyu ñu ba pare.
Sonko damaa xam jikkoom.
Kii.
Boobu amee ci yow virgule du la muñal. Pour gars yi bañ a def erreur, dañuy xam nañ ne première fois nañ xam ne moomul kër gi. Ku ko jege moomu ko.
Ku jege Pastef moomu ko.
Waaw. Loolu moom c'est sûr et certain. Pour ñu kaccet ko ca bala ñu bari def penalty ci moom, mu jàpp leen fu mu langaamu lay wër. Pour mu leer, parce que man dama ci am ay écho yu bari di waa diw Sonko moom kër gi moo ko tabax nii naa man kenn du mu dugal, man damaa yor ay radar.
Kon mu gaaw de.
Waaw. Moom non Sonko sax mën naa am ko, Sonko moom mën naa am lu ne ci dëkk bi moom bu ko miimal dara.
Tabaxee kër gu gaaw. Quoi.
Waaw.
Waaye bii moom moomu ko.
bee moom Kaccet moomu ko. La ca des nag, samay arme de défense la maanaam Ndeye Khady comme mooy borom réew mi. Il est temps mu wut ay armes yu ma guerre rek moom naa ko denc parce que bis mën na ñëw mu song.
Aji du Suissesse.
Ah.
Aji du Suissesse.
Sëñ Saliou Gueye daal lu mu la wax ci aji ci tënk waxu dëgg moom. Babacar Touré lu mu la wax ci aji waxu dëgg. Foofu daal laa mën a yem.
D'accord, te amul asile kon lu mu fay def?
Ma ne ñoom dama ne luñ la wax ci aji waxu dëgg.
D'accord.
Te li may wax nag, ku ko weddi, état du Sénégal na woolu aji bu fekkee da ko soxla, na xool ba xam dina ci jot. Loolu kay moo gën a gaaw. Xam nga ñii aji dafee nekk, ñu nekk ay mag yoo xam ne bee jaaw nañ fu ne ni ko Ngoone Saliou di waxe.
Chaque jour ñuy harcelé wu ci kaw seen moroomu doom, seen moroomu doom la de, mais chaque jour ñu koy fenal guddeeg bëccëg ba mu dem, ñu continuer waat di ko fenal guddeeg bëccëg. Man ba ma toogee Babacar Touré dégg ko mu naan aji mu ngi dëkk France quartier nii. Babacar Touré bu ko neexee nañu parier, man damaa dem lebi 20 millions ñu ñëw teg ma ak moom, bu waxee ban jour la aji gëj France ma jox ko ko. Day fen, xamu ko, kenn xamu ko ci ñoom. Neexal Ousmane Sonko nag ak neexal les moutons de Pastef tax na ñu mën a jël, ñu mën a xëy suba ba ngoon di fen. Te li may sëñ Saliou Gueye nee naa waxul dëgg, bu ko weddee na ma jox sommation. Journal bi yor yor lii mu bind, di yor yor lii mu bind day fen, bu ko neexee na ma jox sommation ñu dem.
D'accord.
Mais gis nga dafa am loo xam du ay journal.
Ñu ngi si kii.
Bàyyi leen di ko jàllale.
Journal.
Wallaahi hasim li yor yor jàllale, barke Serigne Touba du dëgg. Te jàllale ngeen ko fii, am na ñoo xam ne jot nañ ci, seetaan nañ source a gis ko, dugal ngeen ci bopp ñooñu wax ju dul dëgg. Nit da ngay vérifier di recouper. Waaye nag jour yor yor moom képp ku koy jàllale xamal chaque jour del wax astafurlaa, ndax yaa ngi def ay bàkkaar. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ayca, ñu ñëw suñu thème bi nag. Actualité bu njëkk bi mooy Mansour Faye, Cour suprême nee na ko nañ ko jox nañ ko notifier li tax warul génn, su amul dara luñ ko toppee nañ ko bàyyi mu génn. Mais Mansour Faye démb gisaat na ni dañ ko tere mu génn.
Mansour Faye dañ koy jaay doole, jaay doole lañ koy def li. Mansour Faye warutoon àgg sax Cour suprême, kenn waru koo téye parce que amul benn dossier judiciaire bu tegu, amul benn, amul douanier newul amel na ma, impôt newul amel na ma ba dama ko amul. Sonko daal la neex mu téye Mansour Faye ci dëkk bi di wër dëgg. Dama ne xaar leen ñu def ko ni ñu def Lat Diop, xëy kenn ne joxoon naa ko xaalis, ñu jàpp dugal. Ñii xeebuñu dara. Ay rapport scientifique ñu langaamu dugal la ci kaso bi, diw ne jox naa ko ci langaamu dugal ci kaso bi, nga associé ne nit ubbi entreprise mu porté la plainte ne am na puso bu manqué ñu dugal la ci kaso bi. Sonko daal a ngi nii. Li ma ci gën a neex nag mooy bis dina ñëw Sonko dina delluwaat comme situation bii ñuy nekk. Boobaa ñan ñoo koy défendre? Xanaa du ñii. Boobaa ndax yabuñ ñu ba Sonko ñu war a lijjanti kaam ñu koy défendre, parce que pouvoir éternel mu amut.
Loo si joxoñ sëriñ?
Ah, ñoom ay défendre lañ, ku nekk assumé défendre lañ.
On défend la vérité.
Ah, d'accord. Waaye lii daal Mansour de moom du dëgg. Sonko ñi mu dugal ci kaso bi yëpp dugalul kenn ci dëgg ci kaso bi. Wax dëgg yàlla, dañu waxante dëgg, amul kenn kuñ dugal ci kaso bi ci dëgg. Su la neexee defal micro trottoir nga wër, nga jël benn benn ñi Sonko tëj ci ñi nga xam ne affaire xaalis lañ leen di tuumaal. Amul benn sénégalais bu lay jox benn preuve, élément lu mën a dugg sa bopp ne lii moo fa téye diw. Lu dul Sonko menacé woon na leen de, da nga ko dégg moom. Kon nag il est temps sénégalais yi yeewu xam ne Sonko warul alalu réew mi, Sonko ay noonam lay wër pour mën leen a dugal ci kaso bi. Waaw, fii daal mu leer, Sonko daal fii mu leer, kenn rek lay daw ci réew mi, te kooku sax dëkkatu fi, il s'appelle Adji. Kooku daal la moom may jàmm ak Ndeye Khady, mais ñemewu leen parce que xam na seen diggante ak ñoom.
D'accord, merci beaucoup.
Foofu laa yem.
C'est important nag d'écouter parfois Mollah. Mollah, c'est important de l'écouter de parfois.
Qu'est-ce qu'il a dit? Lu mu wax?
Boo bëggee reetaan.
Nee na Mollah, nee na dossier boo xamante ni yow borom dossier bi sax bëggatul ku ci wax, nekkul à l'aise pour wax ci.
Muy kan?
C'est pas la peine.
Mooy Sonko.
Waaw.
Sonko bëggul ko ci wax.
Nekkul dossier boo xamante ni tey jii bu fekkente ni yow li nga ci def yépp te da nga ne da nga def appel ndax niñ la àttee neexu la, bi nga toogee am nga opportunité def appel pour ñu àttewaat dossier boobu, waaye nangu woo cee wax, yebaloo ko ci wax, le président de la République sax nangu cee wax parce que dossier bi ça leur met mal à l'aise. Dama ko déglu en fait, ma ni leen c'est important c'est important parfois ngeen di déglu Mollah.
Non, si, Bugg ci wax, waaye dossier bi moom Sénégal c'est fini, nañ ko xotti teg, ñeneen dinañ ko lijjanti ci kàttanu Yàlla.
Ah mais dossier bi jaratul wax.
Waaw, ñeneen dinañ ko lijjanti ci kàttanu Yàlla.
Waaw, jaratul wax parce que on sait que vraiment pour un premier ministre ce sera compliqué taxaw à la barre nag.
Dina fa taxaw lii xoolal gudd gàtt.
Mais nag lu ci mën a am tam nañ ko leeral quoi.
Waaw, dafa war a leer de.
Non, bi moom Sénégal moom Sénégal
Dossier Adji Sarr bi dafa war a leer. parce que dossier Adji Sarr bi moo taal Sénégal.
Waaw, non, ak yi si am yëpp Non, dafa briser sax ay carrière.
dafa war a leer. Non, Ñu bëri.
dañ cee dàq ñu bëri. Ñu caricaturer si ñu bare. Ah.
Déedéet.
Non, man moom fan.
Yow doo Sen TV.
Non, man Sen TV man moom buggaa na jàpp Waaw, même c'est les mêmes positions que
Waaw, mais waaw, non, parce que position yi nga doon jël di Sonko la.
Non, Bougane sax jëloon na ci position, loolu du dara.
j'incarne.
Ñu bari dossier bi daal ñu bari jëloon nañ ci position.
Waaw, dama ni-
Mais ba défendre jotee, défendre nga ci sëriñ.
Voilà.
Waaw, défendre naa dëgg.
Dossier bi daal pour mu leer, Omar.
Ba tey Omar. Mais loolu laay Te pourtant dàqoo leen ma de dëgg boobu.
À la fin. Omar.
Ban dëgg?
Waaw, dama ne dëgg bi ma doon défendre Sen TV.
Omar, dossier bi daal pour mu leer, kenn ci jàpp kenn ci jàpp mooy benn place du début à la fin man la fa ma ngoyoon moom ba tey.
Ba tey dëgg boobu laay défendre.
Dara dindiwu ko te tey la gën a dëgër.
Man mii fa ma ngoyoon ba tey wax ni complot la. Ba tey boobu léegi dara dindiwu.
Tey laa gën a gëm Non, complot moom mënul am ay kii yooyu médecin bi di
Waaw. Complot bi ma waxoon ba léegi moom laay defal.
Waaw, loolu laa lay wax.
Waaw, kon ngeer bu ne moom fa mu taxawoon ba léegi moom rek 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 moo taxaw foofu ba léegi.
Complot moom yooyu mënu see Gis nga Jomaay bi mu ko waxee sax li ma ko tontu, gis nga Jomaay bi mu ne dossier caaxaan la sax li ma ko tontu, bi mu ne dossier caaxaan la, dossier politique la, li ma ko tontu dégg na ko.
Complot. Un complot ourdi.
Nee naa ko bu dee dossier politique la.
Waaw, xam nga Diomaye waxoon na ko ci Maïmouna daal ne musu faa simmi
Man de
Déedéet, même bu mujj bi muy nekk président keroog, xam nga nee na dossier boobu dossier ay pexe la.
tubayam.
Ma ne ko kon Jomaay criminaliser ay pexe, ndax kon xamal ni pexe lu caga la moom, ndax pexe fexe na ba dugal fee dara.
Man Ngeer dossier bi leen Man benn leen rek moo ma yem ci dossier Sonko Adji Sarr.
Pexe yooyu ngay criminaliser yow. Ça veut tout dire.
Dossier ba muy commencé, Adji Sarr di dem di ñëw, maanaam dem porter plainte ak yooyu, man dañ ma waxoon waxu vidéo, ne ma y a une vidéo, comprendre nga? Ah, li may wax yàgg na de. Mais y a une vidéo compromettante quoi.
Yàgg na de, dossier bi dafa xaw a yàgg sax.
Léegi mu ñu demee ba procès ba, publier wuñu vidéo, wane wuñu vidéo, si laa si maanoo nag.
Non, matière pénale nag du demee noonu.
Ah.
Matière pénale du demee noonu.
Mais si.
Da nga ah dema kon.
Ah, matière pénale.
Bu la neexee journaliste mën nga def sa penalty yu bopp de. Après
Non, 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 matière pénale du demee nan, duñu publier vidéo.
Non, Xoolal.
Duñu publier vidéo.
Non, xaaral, ni ñu ko waxee demee noonu. Gis nga tey bu ñu la accusé.
Fatima, gis nga waa APR.
Xaaral, bu ñu la accusé.
Bu ñu amoon vidéo.
Waaw, déglu.
Ñun dañ Xam nga ñun fii dañuy waxtaan, sabaruwuñu.
Génne nañ ko bu yàgg.
Gis Xam nga ñun sabaruwuñu.
Génn nañ ko bu yàgg, amuñu dara. Ils n'ont rien.
Matière pénale.
Yoruñu dara.
Gis nga nit boo ko yóbboo à la barre.
Sëriñ.
Yoruñu dara.
Xam nga nit boo ko yóbboo à la barre laa wax.
Waaw, déglul mu wax.
Nit boo ko yóbboo à la barre mu taxaw, nga tuumaal ko. Moom ñëwul. Yow say accusation dañ koy retenir. Bu fekkee nag am na élément yu ñu war a comparer moom, faaw moom day ñëw taxaw. Tey jii maître El Hadj Diouf bi mu jógee ci procès fa la ma fekk. Daan ne: monsieur le juge, man indaale woon naa benn clé. Dama bëggoon ñu dugal ko, mais juge bi ñi fa nekk laaj leen sax kii ayo bu fay. Mu ne ko non, loolu amul sens pour ñu teg ko fi parce que
Et ça peut heurter.
Parce que Sonko ñëwul.
Sonko ñëwul. Te mën na heurter Te mën na heurter sensibiliser
Ça peut heurter.
Mën na heurter Waaw.
nit ñi. Loolu la wax. Juge bi man waxuma ko de.
Mais dañ ko waroon, mais dañ ko waroon.
Déedéet, waruñu ko woon, dama lay wax rek.
Mën na heurter, mais loolu dañ ko waroon génne.
Omar, bul su insister, bàyyi ko, demal.
Ah, lu tax waruñu ko génne?
Parce que man ñi def droit ñu may
La mooy ndax heurter, xam nga les sensibilités ont déjà été heurtées. Ah.
Léegi xaaral.
Non, dafa ne. dafa ne dafa ne.
Omar, yow bu la neexee nga def sa erreur. Xoolal Omar.
Non, dafa ne.
Non, xaaral, man dama la bëgg a dimbali. Journaliste nga, mais yoon dafa am lu muy tëddee. Léegi yow tey boo ko dugalee.
Waaw.
Léegi koy laaj kii kan la? Sonko newu fa di. Sonko ci boppam ngay dugal ne ko kii kan la, mu ne la man la wala du man. Bu nee man la, ngeen rocci teg ne ko lay léegi lii lu tax yoon dafa am lu muy, mais boo ko dugalee koy laaj.
Mais c'est
Xaaral, aji mi indi élément yi moom xam na ni kii diw la, mais diw moom mooy ñëw confirmer ne kii man la wala montage la wala du man lay. Mais bu ko newul
Non, kii man la xanaa leerul, xanaa kii man la. kii ki naan kii moom la.
Loolu duy wax yoon dafa am lu muy doxee. Yoon day téye lu leer naa ñi woo la ne la kaay xool.
Ah, kon dese naa leer quoi, vidéo dafa desee leer.
Déedéet, dama ne Omar, yow yaa bëgg orienté sa xel. Du am na lu gën a garaaw vidéo bi, mooy sperme bi ñu jëlee ci xale bi. Mais boo dem États-Unis sax, viol duñ ci téye ay vidéo yi, sperme bi la ñuy téye, ADN bi, ñu ne la kaay ñu xool.
Non, foofu benn erreur moo am. Xam ban erreur moo am?
Waaw.
Man pour man tey, parce que Adji Sarr ba mu demee ñu def Adji Sarr Adji Sarr ba mu demee ñu def prélèvement, ne def nañ ay prélèvement, comprendre nga?
Ba heurté de la Mansour Cissé. Maa ko fekkee.
Pour man justice bi erreur bu mën a am foofu mooy amul ay tàggu nit pour mu joxe pour mu
Indi na ko moos ba toor.
Non, si.
joxe. Non, warul am loolu nag. Pour man principe boobu warul am.
Non, loolu Même réew boo mën a dem, ADN du force.
Pour man je suis pas d'accord quoi.
Maanaam juge bi pour yow la mën a dimbali, maanaam yow ADN yow mi koy def, yow la ñuy dimbali. Juge bi bu ko neexee jël sperme mu ne yaa ko moom, mais pour mu dimbali la danaan la kaay ma xool. Yow pour nga dimbali sa bopp da ngay jël ci sa ADN jox ko pour nga mën a décharger sa bopp. Dafa am benn jaaji benn paa bu tudd, damay bañ ci sa wax sant bi, Tëngéej, mais propre doomam moo ko jiiñoon viol. Mais après moom tëdd na 9 mois ba al xale bi am doom, doomam laa la wax. Après mu jaay teereem la jaay, jël ci xaalis bi 600 000, fay test bi mu négatif, ñu bàyyi ko. Léegi bu ne woon du ko def, yam ci du man du man rek, kañ lay décharger boobu? Bu ko juge bu ko neexee xool xale bi ne bakkan bi nu doon ak sa bakkan bi, tëj la.
Non, man mais man dama la wax man li ma xalaat Mais man li ma xalaat.
Mais test ADN du force.
Non, mais man li ma xalaat nag, non, mais waaw, mais sama xalaat ak justice du benn.
Sa xalaat benn de. Voilà.
Mais dama ne la dans le dossier Adji Sarr, pour man, à un moment donné, bu fekkee te non Non, bu fekkee ni test ADN moo mën a leeral mbir yi.
Kon da ngay waroon a yeew Sonko ko. Waaw.
Pour man loolu force la war a Pour man quoi, man.
Mais Sonko mënoo ko yeew magum jëmm da nga koy yeew. Kon loo bëgg a def ñu yeew ko.
Mais il faut lui il faut nga imposer ko.
Noo koy imposer? Ñaar moo mën a am.
Testel, sinon ma àtte li ma bëgg a àtte. Mais bu dee États-Unis moom, boo bañee, gis nga magistrat, man dossier Sweet Beauté ni ñu ko àtte dara neexuma ci, ànduma ci, te du droit. Munoo ponkalu magum jëmm nga ne ko kaay def test, mu bañ.
Waaw, loolu laa lay wax nag.
Nga bàyyi ko këram muy Tamba ba koy daan ci élection de la jeunesse.
Mais noonu la yoon di
Non, àtte ba moom kenn d'accord it te d'accorduma ci.
Non, man je suis pas
Te amul benn réew bu ci d'accord.
ADN du force lañu ko joxe.
Te gis nga Te gis nga dossier bi
Yoon mooy doxee
Pour man nag justice dafa war a dem ba foofu.
gis nga dossier bi ni ko Sénégal àttee jaarul yoon, te réew moo ko mën a yóbbu procédure bi Sénégal àttee rek day koy saxas faxas ca àll ba, parce que du dëgg, du yoon. États-Unis, bu ñu la fa jiiñee viol, muy France, muy kii, ñu ne la kaay ko des test, nga bañ, dinañ la daan peine boo xam ne test def test bi sax da doon gën ci yow.
Ah, mais loolu laay wax.
Loolu mooy wax ji nag, mais Sénégal dañoo.
Waaw, non, man perspective laay waxee. Mais dama ne man man dossier bi loolu rek moo ma si déranger.
Macky Sall dafa daw dossier bi. Macky Sall ak gouvernement dañoo daw dossier bi. La justice sénégalaise dañoo daw dossier bi.
Def nañu on a fait des prélèvements. Def nañ ay prélèvements ci Adji Sarr.
Loolooy wax ji nag. Dañoo daw dossier bi.
Adji Sarr dem na, def nañ ay prélèvements en vue de test ADN.
Voilà.
Mais ces tests ADN là, elles doivent être obligatoires d'après moi.
Waaw, si.
Pour leeral justice.
Dañoo daw dossier bi.
Waaw kay.
Bi mu bañee test bi rek lañ ko waroon a daan 25 ans, toog di ko xaar. Su defee recours, ñu ne ko kaay def test, parce que nit loi day sévère, mais mu ba punkalu magum jëm mu munu fee nekk, ñoom luñ loqati ci benn xale bu jigéen ne la yow la, doo ñëw ñu xool ko.
Kay, loolu
Dañoo yàpp fii. Justice moo tranché wul dossier bi ni mu ko waroon tranché, da koo daw.
Viol, c'est criminel, quoi.
Mamadou Seck njëkk a daw dossier bi, ñu indil ko kii mu dem saraxe doomu jàmbur comme ça nii.
Bu fekkee moo ko mën a leeral loolu dafa Loolu dafa war a leer.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi dossier boobu noonu nañ leen.
Kon daal vidéo bi am na gars yi
Maguette Pa yi bëgg
La loi, c'est la loi.
Ma ne ko vidéo bi am na
Même si c'est C'est la loi.
Issa Ndiaye ngeen koy laaj Wala ngeen laaj ko procureur Bassirou Gueye, wala ngeen dem laaj ko procureur Diop.
Vidéo.
Wala ngeen laaj ko Ndeye Khady Ndiaye, wala ngeen laaj ko ña may bañ a tudd foofu laa.
Vidéo, vidéo, ah.
Sa bula bu saf bi jéego.
Jéego, yow xam nga, xam naa vidéo. Nañ ci maandu rek, du dëgg. Jéego ñu tari ci suuratul maandu ne ci ni taxawee taxawaayu le Christ qui est bienfaiteur. Waaw, le Christ qui est bienfaiteur, maandu gi mu maandu si àddina bi, ñu maandu si taxaw rek def nii ñun, du dëgg. Mi noonu ayca suñu virgule bi jeex na. Abdou Nguer saa yu ñëwee perturbé ñu ñëw si beneen information bi nga xamante ne tey monde média wala presse bi ñëpp vraiment.